فصورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى العلي وتفكرا. متى دفنوني في تراب تحدثوا.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi wa jalalihi tatimu salihat. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalina sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ñu ngi ndokkeel lañ na saqaafiya bu seyrul ëbët maratan oxra, di nuyu mboolem ñi ñuy seetaan ci àddina bi, rawatina jullit ñi. Ñu ngi nuyu mboolem tijaan yi ak mboolem taalibe Cheikh Ibrahim yi. Tey ñu ngi ñëwaat beneen yoon, tëj buntu ci malaaka yi, ubbi beneen buntu ci nubuwatu. Waxoon naa la ci jotaay yi paase ne la malaaka yi bokkuñu ci xaqaa'iqu Yàlla. Indil nañ la ci ay addila yu bari ba wax la fan lañ baxeekoo ak kañ lañ baxeekoo ci leer ak Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ñu tëjee ko benn aaya rek boo xam ne danañu may ñu dugg ci beneen programme, mooy nubuwatu. Su fekkee ne malaaka yi ci xaqaa'iqu Yàlla lañ bokk, al awal mën naa wax ne ana Allahu, awalu mën naa wax ne maa Yàlla, aaxiru mën naa wax ne maa Yàlla, zaahiru mën naa wax maa Yàlla, baatinu mën naa wax maa Yàlla, te dara du ko ci fekk. Sa loxo bi mën ko yëkkati ne man maay Ousmane, yëkkati sa loxo bi ne man maay Ousmane, yëkkati sa tànk bi ne man maay Ousmane, yëkkati sa beneen tànk ne man maay Ousmane, ndax ñoom ñooy sa composant. Ku ci ne maay Ousmane rek fenut, ndax ci yow lañ bokk. Waaye malaaka yi, Alquran dafa la wax ne ku ci wax ne maay Yàlla dañ koy dugal safara. Ku ci wax ne maay Yàlla danañ ko fayee safara. Ndax dafa am ci nit ñi ñu waxoon ne malaaka yi ay doomu Yàlla lañ wala ay Yàlla lañ. Am na ci àddina bi ñu jaamu malaaka, ndax dégg mi ñuy dégg seen tur te gisuñ leen, ndax ruuxu lañ yu amul jëmm. Looloo sabab am ñu foog ne malaaka yi njabootu Yàlla lañ wala doomu Yàlla lañ. Am ñu dem ba foog ne malaaka yi sax ci Yàlla lañ bokk. Su ko defee Alquran wax ne wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi fa zalika najzihi jahannam kazalika najzi zalimin. Malaaka yi ku ci wax maa Yàlla, man Yàlla laa, safara la jëm. Kon aaya bi mooy aaya bu leer naññ buy wane ne malaaka yi duñ Yàlla, ndax su fekkoon ci Yàlla lañ bokk dañ sañ a wax maa Yàlla. Comme sa loxo bi ni mu bokkee ci yow, ba buñ ne diw mu yëg ci loxoom ne maa ngi nii, noonu la su fekkoon ne dañ cee bokk. Moo tax Baay waxoon na la Jibrilu wa maanaahu Abdullah. Jibril maanaam mooy jaamu Yàlla la, du Yàlla. Nekk bi mu nekk diggante yenentu bi ak Yàlla majaas la, mais du xaqiqa. Fal amru majaas laa xaqiqa. Mbir moomu nag majaas la, mais du xaqiqa. Kon loolu rek lañ doon barkeelu ci diggante malaaka yi ak Yàlla. Tey ñu ñëw ci nubuwa. Foofu nag da nga fay gis lu la reelu, loo xam daf lay reelu tey. Mooy gaa yi ndeke dëgg-dëgg ci diine ji dañoo manqué xam-xam ci diine ji, manqué boo xam ne da nga naan est-ce que waruñoo jàngaat diina, da nga naan est-ce que àgg nañ ci àqatu Mamadiya, da nga naan est-ce que tamis am nañ tamis ci xàmmee maratibu nubuwa yi, xam nañ ko wala xamuñ ko, est-ce que ñii seen sëyru sax baax na, est-ce que ñii seen fatu sax leer na. Soo gisee li nga xam ne moom lañ teg, xam nga tey buñ ne xaqaa'iqu nubuwa, léegi nag xel dem ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak Nuuhu, Ibrahima, Musa, Isa.
Ndax ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy ulul hazmi, mooy ñoom ñooy ulul azmi mina rusuli. Ñu seet ñi gën a ràññeeku ci yenentu yi, muy Nuuhu, Ibrahima, Musa, Isa, nga xam ne ñooy ulul azmi, ñu ne ñooy xaqaayiqu nubuwa. Foofu laa wax ne problème dafa am. Problème bu am mooy dafa mel ni kon benn nubuwa moo am, benn nubuwa moo am. Nuuhu feeñ ci, Ibrahima feeñ ci, Musa feeñ ci, Isa feeñ ci, ka ca gën a mag mu yonentu Yàlla Muhammad feeñ ci, ñu moomale ko. Kon géej googu léegi nag ñeneen ñi ñu moomale leen ay partie, ay élément ci biir géej gi. Te loolu laa la wax ne dafa lay feeñal ñàkk xam dëgg. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nubuwa dafa am ay xeetu nubuwa yu bokkul. Dafa am nubuwa goo xam ne nubuwa xaqiiqiya la, ak nubuwa boo xam ne nubuwa majaas la. Nubuwa majaas nag dafa am ñaari xaaj, ak nubuwa boo xam ne nubuwa majaas la mais kaamil la. Ñu bàyyi ko xel. Kon indil naa la ñetti xeet, ñeenti xeeti nubuwa. Beneen bi ci tegu mooy yenentu bu nekk dafa am nubuwa boppam. Yenentu bu nekk dafa am nubuwa boppam. Kullu nabiyun bàyyi na ne fiihi baxru nubuwa wa fiihi baxru wilaayatu. Yenentu bu ne, nabi bu ne am na géeju nubuwatu, am na géeju wilaayatu. Maa tax ñu ne na li kulli nabiyin waliyun, nabi bu nekk waliyu la. Waaye léegi nag su fekkoon gaa yi xam nañ ne nabi bu nekk dafa am nubuwa boppam, yaakaar naa bu ñuy wax xaqaayiqu nubuwa te namu ci yenentu Yàlla Muhammad, duñ xalaat Nuuhu, parce que Nuuhu dafa am nubuwa boppam. Maanaam yenentu yi 124 000 lañ, yenentu yi. Kon 124 000 nubuwatu moo am, 124 000 nubuwatu moo am. Yenentu bu nekk ak nubuwatu bi nga xamee ne moom lañ ko jox. Léegi nag kon ban nubuwa ci nubuwa yi moo am xaqaayiq? Gaa yi nag dañoo fàtte woon ne 124 000 nubuwa moo am. Foofu mooy problème bu njëkk. Moo tax bi nubuwa taxawee rek dañ jël ña ca gën a feeñ rek, te xamuñ ne Nuuhu nubuwa boppam la yor, Ibrahima noonu, Moussa noonu, Isa noonu. Muy beneen problème boo xam ne ñu bëri duñ ci bàyyi xel. Beneen bi ci tegu mooy wax naa la ne yenentu bu nekk dafa am nubuwatu boppam. Lan mooy nubuwatu? Nubuwatu mooy xibaar buñ la jox boo xam ne dafa bayee ko ci Yàlla, tënku ci ñaari mbir: mooy li Yàlla digle ak lim tere, liñ sopp ak liñ sib, li dagan ak li araam. Muy benn xaaj. Beneen xaaj bi, metatu oote ci tawhid. Nubuwa ñaari rek ci tënk moo fi ne. Maanaam yenentu yëpp Yàlla xibaar na leen. Nubootu nag, dégg nga, ay xibaar la yoo xam ne ñu ngi bàyyee ko ci Yàlla, jaar ci malaaka yi, ñu wax ko yenentu yi. Moo tax yenentu bu nekk dafay liggéey ci ñaari mbir, wala dañ ko xibaar ñaari mbir: mooy naka la ñuy taxawalee diina te mooy tawhid. Beneen mbir bi ci topp mooy lu Yàlla bëgg, lu mu bañ, lu mu digle, lu mu tere, lu araam, lu dagan, luñ sib ak luñ sopp. Ca Aadama ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñëpp lii la leen Yàlla di xibaar. Kon su ko defee ñu xam ne nubuwatu mooy shariatu. Shariatu na dafa am ñaari méthode: méthode pas-pas ak méthode, dégg nga, yoon wi ñu tëralal jaam bi pour mu war cee jaamu Yàlla, ci li mu war a am accès ak li nga xamee ne waru ci am accès. Loolu mooy nubuwatu. Nubuwatu googu nag, wax naa la ne majaas la, waaye dafa am ñetti xeetu majaas ci nubuwatu. Dafa am nabi boo xam ne xibaar nañ ko, waaye waxuñ ko mu wax liñ ko xibaar, mooy yenentu boo xam ne, dégg nga, Yàlla yónnewu ko. Am nabi boo xam ne dañ ko jox xibaar, waaye dañ ko tënk ci benn gox, tënk ko ci ay nit. Kooku tamit nubuwatu la, waaye mursal la, maanaam nabiyu la waaye mursal la. Ak nabi boo xam ne dañ ko jox xibaar, mu yonent Yàlla Muhammad, tënkuñ ko ci benn nit, yónni ko ci mboolem mbindeef yi, yónni ko ci mboolem nit ñi, ba pare lim indi gannaawam nubuwatu du ñëwaat. Beneen bi, lim indi, risaale bi mu indi moom dina fi bàyyee ko, waaye risaale bi moom Dafay daw ba àddina tukki. Kon su ko defee, indil naa la ñetti xeetu nubbuutu. Kii dañ koy xibaar waaye amul ndigal pour wax, nubbaa ngi noonu di majaas. Kii dañ koo xibaar, am na ndigal pour wax, nubbuwa la, majaas la. Ak kii nga xam ne dañ koo xibaar, am na ndigal pour wax, dana fi bàyyee ko lettre bi di fi nekk ba àddina tukki, mooy nubbo bi nga xam ne kaamil la, mooy nubbo yenentu Yàlla Muhammad bi nga xamee ne bi mu ootee ba àddina bi tukki, nubbo boobu du fi jógee ko. Kon su ko defee, nga gis ne kon indil naa la ñetti xeetu nubboo yoo xam ne majaas lañ. Ba pare am nubboo boo xam ne mooy xaqiqa, mooy xaqiqatul muhammadiya, mooy nubboo xaqiqa boo xam ne du digle tere yi lañ lay wax, waaye leneen lañ xibaar yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Léegi nag bi ñëwee ne xaqaayiqu nubuwa, tak waa ji dafa départ rek, mu mel ni benn nubbootu la xam. Mu mel ni kon benn nubbootu boobu Nuuhu da caa feeñ, Ibrahima feeñ fa, Muusa feeñ ca, Insa feeñ ca, yonent Yàlla Muhammad feeñ ca. Mu seen ne yonent Yàlla Muhammad moo ca gën a fës, mu moomale ko nubuwa bi. Ba pare nag Nuuhu, Ibrahima, Muusa, Insa, mu bàyyi, mu gis ne ñoom ay élément lañ ci biir nubuwa boobu. Fekk juum na bu yàgg, ndax Nuuhu nubuwa boppam la yor. Foofu mooy juum bu njëkk. Ibrahima nubuwa boppam la yor, Muusa nubuwa boppam la yor, Insa nubuwa boppam la yor, yonent Yàlla Muhammad nubuwa boppam la yor. Kon ku ci nekk rek Yàlla daf ko xibaar loo xam ne bokkut ak moromam. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam bu ñëwee, bàyyi daf lay wax ne shariam dafay folli sharia yi passé yëpp, égal nubboo yi passé yëpp, nubboo yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf koy folli. Moo tax bàyyi na la kullu nabiyin fiihi baxru nubuwa wa baxru wilaya. Nabi bu nekk am na ci moom baxru nubuwa, am na ci moom baxru wilaya. Léegi nag 124 000 nubuwa yii, ban nubuwa moo ci xaqiqa bay am xaqaayiq? Gannaaw bu mu leeree ci ñu, ñu xam ne moom xamul ne 124 000 nubuwa moo am, ñi ko gëmit xamuñ ko, ñi koy fësalit xamuñ ko. Muy nekk benn gàggag boo xam ne ñàkk dégg diine la bokk, ñàkk xam diine la bokk, waaye ñàkk dégg alxuraan la bokk. Muy benn. Beneen bi, 124 000 nubuwa yi, nubuwa bi ci gën a mag mooy nubuwa yonent Yàlla Muhammad sa màkk, waaye nubuwa boobu tamit du xaqiqa. Ka fa feeñ mooy Muhammad Saxiir. Waaye dafa ne ñaari Muhammad moo am, Muhammadu Muhammadaani, Muhammad Saxiir ak Muhammad Kabir. Muhammad Saxiir moom la alquran waxoon laa tahdi man ahbabt, waaye alquran wax ne doo gindi ku la neex. Muhammad Kabir nag moom la alquran wax ko innaka la tahdi, kooku mooy xaqiqatu Muhammadiya. Kon ñoom Muhammad Kabir ba ca màkk, dégg nga, boole nañ ko ci xaqaayiqu nubuwa, te kooku xamuñ ne boole nañ ko ci xadaraat nubuwa, te kooku xamuñ ne xadaraat xaqiqatu Muhammadiya am na te Muhammad, dégg nga, Saxiir amut. Xadaraatu xaqiqatu Muhammadiya am na te Muhammad Saxiir amut. Danañ la ko indil léegi ci waxu Cheikh Ibrahim pour xam ne jaamu Yàlla yi wane gi ñu wane ne àgg nañ ci xaqiqatu Muhammadiya, question dana taxaw, est-ce que àgg nañ ci? Parce que bu ñu àggoon ci xaqiqatu Muhammadiya, dañ xam ne ci xaqiqa Yàlla benn benn yonent bi rek la amal. Moo tax bàyyi boo demee sur akbar bi muy nettali jaam bi bàyyi ko ci péeb Yàlla bi dugg ci xaqiqatu Muhammadiya, bi mu demee ba dugg ci xaqiqatu Muhammadiya, bàyyi def la wax ne wa fi haadal maqaam yaqulu inna Allaha ma awjada ila Muhammad. Maqaam mi nga xam ne mooy xaqiqatu Muhammadiya, su si waa ji eggee dana wax ne Yàlla amalut lu dul yonent Muhammad. Wa ma arsala ila Muhammad, yónniwut ku dul Muhammad. Kon 124 000 yëpp ci zahir, ci shariatu, ci zahir, ci majaas la am, mais ci haqiqa benn yenentu rek moo am, mooy Muhammad. Ci haqiqa Nuuhu amut, Ibrahima amut, Moussa amut, Isa amut, min Aadama ilaa yonent Yàlla Muhammad, ñoom ñëpp amuñ ci haqiqa. Ci haqiqa benn Muhammad moo am, mooy yonent Yàlla Muhammad. Dégg nga, mooy Muhammad bi nga xamee ne mooy Muhammad mu mag a mag mi. Moo tax mu ne la walam yursil min Qurayshin, Yàlla yónniwut ci Quraysh. Quraysh ku fa bokk mooy Muhammad ibn Abdallah. Wa Muhammad ma salaqatun, Muhammad julliwut mukk. Ban Muhammad lay wax? Mooy xaqatu Muhammadiya, kooku santuñ ko julli. Wala saama, oorut. Ban Muhammad? Mooy xaqatu Muhammadiya, Muhammad ma ca Màkka oor na. Wala jaahada, jihaatut. Ban Muhammad? Xaqatu Muhammadiya, Muhammad ba ca Màkka jihaat na. Wala nakaxa, amut jabar. Muhammad ba ca Màkka am na jabar, mais xaqatu Muhammadiya amut jabar. Wala walada, amut doom. Muhammad ma ca Màkka am na doom, waaye xaqatu Muhammadiya amut doom. Wala wulida, Juruñ ko. Muhammad ma ca Màkka, Abdoulaye baayam, waaye Muhammad xaqatu Muhammadiya moom juruñ ko. Ila xayri zalika min al ibarati al muskila inda al ulamai rusum. Kon su ko defee, fa innahu la yara li Muhammad nisba. Ki ak ci xaqatu Muhammadiya dana xam ne Muhammad amul askan. Kon Muhammad ma baxee ko ci Quraysh muy rasul min anfusikum, ba tey bokkut ak xaqiqa al muhammadiya. Kon su ko defee, gis nga ne kon xaqatu muhammadiya moom mooy xaqiqa, moo am xaqaayiq. Cheikh Ibrahim wax na la bu yàgg ne la bi ko Yàlla amee daf ko woddu ay koddaay. Kasaaha siran muy awloom, kasaaha ruuhan wa aqlan wa qalban wa nafsan. Lii mooy xadaraatu yenentu. Mu nekk xadaraat yoo xam ne dañoo uutu xadaraatu Yàlla. Boo fekk na, dégg nga, fekkut fa Nuuhu, fekk fa Ibrahima, fekk fa Moussa, fekk fa Isa, fekk fa yonentu Yàlla Muhammad, dégg nga, fekk fa mboole malaaka yi, fekkuñ leen fa. Kon foofu mooy xaqiqa al muhammadiya. Xaqiqa al muhammadiya nag moo am xaqaayiq. Xaqiqa al muhammadiya moo am xadaraat. Jaami Yàlla bi nag bi mu bëggee indi xaqaayiqu nubuwa, ca dafa njëkk a juum nag ca nubuwa ba, ndax dafa foowoon ne nubuwa benn nubuwa am, muy benn erreur. Kon ci jotaay bii la war a xamee ne benn nubuwa am na, amut. Li kulli nabiyin lahu baxrun fi baxru nubuwa wa baxru wilaya. Nabi bu nekk am na baxru nubuwa, am baxru wilaya. Muy benn. Beneen bi ci boppam, min aadama ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, amul benn nubuwa ci nubuwa yooyu boo xam ne xaqiqa la, muy beneen problème. Léegi nag kon moo tax Cheikhu Tijaan yi radiyallahu anhu mu ne ruhul azam mazharun min mazahir al xaqiqa al muhammadiya, wa hiya batinuhu sallallahu alayhi wa sallama, wa huwa waxidun min miati alfi zaat wa 24 alfu zaat. Nee na ruhul azam, ruux gi gën a mag muy ruuxu yonent Yàlla Muhammad, mazhar la ci mazahiru xaqiqatu muhammadiya. Loolu mooy lan? Mooy xaqiqatu muhammadiya dafa am ay xulafa, laha xalifatan fil wujudi. Léegi mu ne mazhar la ci mazahiru xaqiqatu muhammadiya. Kon yonent Yàlla Muhammad ba ca Màkka du xaqiqatu muhammadiya, waaye mazhar la ci ay mazahiram. Muy benn. Kon ñan ñooy mazahiru xaqiqatu muhammadiya ci nubuwatu? Ci mooy anbiyaaw, yenentu yi. Moo tax mu ne wa huwa wahidun min miati alfi zaat wa 24 alfu zaat. Dégg nga, ruhul azam bi muy ruuxu yonent Yàlla Muhammad, kenn la ci 124 000 jëmm yooyu nga xam ne Yàlla yónni na leen, muy yenentu yi, min aadama ila sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñoom ñëpp duñu ay xaqiqa, waaye ay mazahiru xaqiqa al muhammadiya lañ. Ay mazahiram la, waaye duñu ay xaqiqa, duñu ay xaqaiqam tamit, duñu ay xaqiqa te duñu ay xaqaiqam, waaye ay mazahiram. Boo demee ci xaqiqa, benn yenentu rek moom la Yàlla yónni, mooy al xaqiqa al muhammadiya. Dégg nga, moo tax mu ne la boo fa àggee da nga wax ne Yàlla amalut lu dut Muhammad, Yàlla yónniwut lu dut Muhammad, waaye kañ yónni ci Quraysh yi du Muhammad. Kon Muhammad julliwut, oorut, sëyiwut, jihaatul, jurut, kenn juru ko. Kooku mooy al xaqiqa al muhammadiya. Nubuwa boobu nag mooy nubuwa xaqiqi yu bi ma doon la wax. Kon su ko defee ñoom d'abord dañoo njëkk a juum ci nubuwa, dañoo njëkk a juum ci ñaata nubuwa am, dañoo njëkk a juum ci ban nubuwa mooy xaqiqa, war a am xaqaayiq, war a am xadaraat. Kon daanaka léegi jaratul lijjanti waa nubuwatu nga naan Nuux, Ibrahima, Moussa, Isa, ñooñu du ñooy waa nubuwatu. Ñoom ku si ne am na nabi bopp, nubuwa boppam. Kon duñu waa nubuwatu. Moo tax boo demee ci Alquran, dina la jàngal ci benn aaya yenentu yi ci majaas, waaye tamit nga xam yenentu bi ci xaqiqa benn la, waaye ci majaas 124 000 am na. Amana rasul bima unzila ilayhi min rabbi wal muminun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusuli. Kooku mooy min aadama ba ci yonentu Yàlla Muhammad. Léegi nag ñu ñëw ci diggante yonentu Yàlla Muhammad ak yeneen yenentu yi, pour nga xam ne yenentu yi ci fii ci ëbët lañ nekkee yenentu, waaye du ci ëzël, waaye ci ëbët lañ nekkee yenentu. Te yenentu bi ci ëzël la nekkee yenentu. Ñu bàyyi ko xel bu baax. Yenentu bi alayhi salaatu wassalaam, Yàlla daf ko wax ne ko: Wala sahaaba yi dañ ko wax ne ko: mata kunta nabiyan, kañ nga nekk yenentu? Mata kunta nabiyan. Yonentu bi alayhi salaatu wasalaam ne: wa Adam bayna ruuxi wal jasad. Booba Aadama mu ngi ci diggante ruuxu ak yaram. Muy benn. Boo demee ci tafsiru Cheikh Ibrahim ca suratul Fathi, ca jeexalima bi, da nga fekk lii: inna laa tabaraka wa taala lama tajala lil arwaax fi yawmi aqdil mithaq. Boo demee da nga koo fekk. Pour ma bañ a jël temps bi, ma firi ko noonu ci olof. Yàlla bi mu bëggee def tajali, bi mu bëggee, bi mu feeñoo ruuxu yi ci bés bi nga xam ne muy jàppante ak ñoom kóllëre, mooy bésu alastu bi rabbikum. Mu ne ruuxu yi dañoo def ay sàppe, waaye sàppe yenentu yi ñooy sàppe bi ne ci kanam. Wa Muhammad rasuhum, yenentu bi moom mooy seen njiit. Léegi nag bi Yàlla feeñee, yenentu yëpp a réer, kenn xamul loo ko war a ooyee. Waaye lan moo tax yenentu bi moom réerut? Parce que moom fekk na Yàlla def ko yenentu ba pare. Mooy yenentu Yàlla Muhammad ci zaahir. Fekk na Yàlla def ko yenentu ba pare, ba pare mu am xaqiqa. Loolu tax bi Yàlla taxawee ci kanam ruuxu yi, ruuxu yëpp a gëlëm, xamuñ li taxaw seen kanam. Ñu ngi koy gis waaye xamuñ li taxaw seen kanam. Moom la la Cheikh Ibrahim di woy ne: yàllal imaamil mu'tala mata ajaaba bi bala lawlaahu daama muskila li osmi ma qad yen jëli. Dégg nga, yow imaam bi nga xamee ne yow yaay ki kawe, yow yaay ki Yàlla kawel, nga tiim ñëpp. Kañ la loolu feeñ ba ñëpp xam ne yaa tiim ñëpp ci zaahir, ci mbindeef yi? Mooy mata ajaaba bi balaa, mooy ba yonent bi waxee balaa, yonent yi ci tegu yëpp soog a xam li ñu war a tontu. Lawlaahu daama muskila, bu taxutoon yonent bi mu ne ci jam problème dana am keroog. Ndax ñaari problème mooy am, mooy Yàlla dafa taxaw, kenn xamul nu mu tudd. Yàlla dafa taxaw, kenn xamul mooy kan. Léegi nag kenn xamul loo war a wax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne: yaqulu laa ilaha illallah. Yonent wax laa ilaha illallah, hatta talaqal anbiya kullan haadihil kalima minhu. Ba nga xamee ne yonent yëpp dégg nañu wax ji, ñoom it wax ko, bàyyee ko ci yonent bi. Bi loolu amee, fa qaala Allahu Muhammadu rasulullah, Yàlla ne Muhammad rasulullah, yonentu bi Yàlla la. Kon foofu Yàlla yonentu jàngale na Yàlla, Yàlla jàngale yonentu bi. Yeneen yonentu yëpp Yàlla tuddul leen ne ay yonentu lañ. Bàyyi ne fa qarana zikrahu bi zikrihi min dalika al yawmi ila yawmina haada. Yàlla lënkale turam bi ak turu yonentu bi ci wax bés boobu ba suñ bésu tey bi. Fa li haada yaqulu kuntu nabiyan aliman bi nubuwati wa Adama baynal maa'i wa tiin. Ci loolu nag, ci lii la yonentu waxee yonentu laa, xam ne yonentu laa, booba Aadama mu ngi ci diggante ndox ak ban. Bàyyi na wa xayruhu min al anbiya, wa xayri min al anbiya, ku dut yonentu bi, maanaam yeneen yonentu yëpp, lam yakun nabiyan, nekkuñ yonentu, wala aliman bi nubuwati, te it xamul ne yonentu la, nekkul yonentu, xamul ne yonentu la. Muy ñaari mbir: nekk yonentu, xam ne yonentu nga. Ku dut yonentu bi alayhi salaatu wasalaam, foofu la xamee ne nekk na yonentu, xam ne yonentu la foofu. Waaye ku dut yonentu bi alayhi salaatu wasalaam, nekkul yonentu, xamul ne yonentu la, ila baada nubuwati, lu du gannaaw bi ko Yàlla yónnee fii, bi màggee ba Yàlla yónnee ko, la soog a xam ne yonentu la. Kon su ko defee, boo seetee ci alam, loolu ci alamul arwaax la, te alamul arwaax xaqatu muhammadiya moo ko jiitu. Kon su ko defee nga gis ne kon yenentu bi ak yenentu yi, même yenentu zahir bi bokkut ak ñoom maratib. Ndax yenentu zahir bi ci alamul arwaax xam na ne yenentu la, waaye yeneen yenentu yi fii bi seen ruuxu jaxasoo ak seen jëmm bañ màgg ba Yàlla yónni leen lañ soog a xam ne yenentu lañ. Donte nag ci zahir Yàlla dana préparer seen jëmm ba duñ mooy Yàlla, nekk ci lu luñ leen di xeebee, Yàlla dana may tawfiix boobu. Kon su ko defee, yonent bi alayhi salaatu wasalaam kaana nabiyan bil fi'li Nekk na yenentu ci jëf. Aaliman bi nubuwati wa Adama baynal maa'i wa tiin. Xam na yenentu la fekk Adama mu ngi ci diggante ndox ak ban. Moo tax nga dégg Baay di wax ne rasulun wa aslu naasi maa un wa jëndalun. Nekk na yenentu te fekk ki nga xam ne mooy cosaan nit ñi, dégg nga, ndox la ak ban, wala mu ngi ci diggante ndox ak ban. Waaye yenentu bi alayhi salaatu wasalaam, yeneen yenentu yëpp doo fekk ci waxu Baay fu Baay waxee ne nekk na yenentu te fekk Aadama mu ngi ci diggante ndox ak ban, doo ko fekk mukk. Kon su ko defee yenentu bi alayhi salaatu wasalaam woo nabil anbiya, moom mooy nabiyu nabiyu yi. Moo tax mu woy ca seyru qalbi li Taaha nabil anbiya yi thanaa'i bi waqti iqtiraabi misla waqti tanaa'i. Nee na maa ngi dem ci Taaha mi nga xam ne mooy yenentuk yenentu yi. Nabi yi boo gis rek am na nubuwatu, moo tax ñu tuddee ko nabi yi. Samay tagg foofu la jëm ci yenentu bi. Waxtu yi ma jege yenentu bi nag moo waxtu yi ma ko sori ñooyam ci tagg. Kon su ko defee yenentu bi alayhi salaatu wasalaam, kon nubuwa am nubuwa ak yenentu yi bokkuñ. Mu indaale beneen bayti Baay boo xam ne moo lay wax ne nubuwaat moo am, nubuwaat ay nubuwa, nubuwaat jamu nubuwa. Boo demee ca diwaan da nga fa fekk bayti bi may wax: xitaamu nubuwaati nabiyina laa tara bu aydal muqafa wa huwa bil miski yadmaqu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ki Yàlla tëjee mboolem nubuwaay yenentu yi. Moom mooy ki tëj nubuwa. Dafa am lu ñuy wax xaatim ak xitaam. Xitaam mooy tëjuk Yàlla ci jaamam yi, ki mujjee jox nubuwatu mooy yonentu Yàlla Muhammad. Xaatim nag mooy ki tëj. Léeg-léeg nga dégg benn bayti Baay ñooy xitaamul laa, ñu ne Cheikh Tidiane moo tëj Yàlla, firiwul loolu de. Xitaamul laa mooy tëjuk Yàlla ci joxe tariqa, ci Cheikh Tidiane la tëjee joxe tariqa, loolu mooy xitaamul laa. Soo buggee wax ki tëj, da nga naan xaatimu laa. Soo bëggoon nag ki tëj Yàlla, xaatimu ngay wax, ki ub Yàlla. Mais xitaamul laa la bàyyi waxut xaatimu laa. Am na ñu bëri nag ñu koy yàq, même xalifa Yàlla yi nekk Dakar sax, ndeysaan, ñu ngi yàq ban bi. Kon su ko defee yenent bi, yenent bu ne Yàlla dalaa jox nubuwatu, di joxe, di joxe ba ci yenentu Yàlla Muhammad, fa la tëjee joxe nubuwatu. Moo tax mu tudd xitaamu nubuwaatu nabiina laa tara bu aydal muqafa. Bàyyi doo gis mukk gannaaw yenent bi alayhi salaatu wasalaam ku ñëw oote nubuwatu muy dëgg. Wa huwa bil miski yadmaqu, moom mooy ki nga xam ne moom moo bës parfum wu nubuwa gi nga xamee ne moo gën a mag, alayhi salaatu wasalaam. Kon su ko defee yenent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi noonu. Yeneen yenentu yi nag, entre différence seen nubuwa gi ak nubuwa yenentu Yàlla Muhammad. Wa kullum bahrun min al ilmi zaaxirun wa kullun lada bahril amini xadirun. Mboolem yenentu yi, ku nekk géej la ci xam-xam boo xam ne ay duusam ñu ngi jóg di kawe. Waaye soo nattee seen géej ak géeju yenentu bi salaay salaam, mu ngi mel ni tepp tepp ndox. Xam nga fu yol ngal jaar, tepp topp ndox yam fay baax ak géej noonu lañ mel. Moo tax te loolu mooy nubuwa zaahir gi kese, loolu mooy nubuwa zaahir gi kese. Maanaam nubuwa yenentu bi ak nubuwaay yenentu yi mu ngi mel ni géej. Masalan léegi bu ndox mi ñëwee ba ci tefes gi mu dëppaat, tepp tepp ndox yooyu mooy taxaw taxawaayu seen nubuwa yi ñoom. Géej gi nag mooy taxaw taxawaayu nubuwa gi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Baay radiyallahu anhu nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo gën a mag ci yonentu yi, moo ci gën a tedd. Muusa ci jamonoom, jamonoantuwut ak yonentu. Xanaa danga mën a Haaruna, dégg nga, waaye nañ ñëw ci Haaruna. Haaruna yonentu la woon, waaye bi maqaamil wazir, maqaamu wazir la amoon, maqaamu ministre. Moo tax Haaruna du doon génne xam-xam, ñu bàyyi ko xel. Walakin ata al anbiyaawu baxdu, bàyyi mu ne gannaaw yonentu Moussa am na yeneen yonentu ñëw gannaaw Moussa. Kon Yàlla Moussa jamono antuwut ak yonentu, waaye gannaawam am na yonentu ñëw. Déglul baax. Yonentu bi alayhi salaatu wasalaam nag, arsalahu laa ilal xalqi amma, Yàlla da ko yónni ci mboolem mbindeef, muy benn.
Bi xilaafil anbiyaay qablahu kulluhum mab'uusun ilaa qawmihi, mu uteeg yenentu yi ko jiitu, ndax ñoom ñëpp dañ leen yónni seen nit. Muy ñaar. Beneen bi, ku nekk saw nit lañ la yónni ci jamono, benn jamono, ci benn makkaan. Muy ñett. Yenentu bi nag ursila, dañ ko yónni ilaa jamiil aalamina, ci mboolem mbindeef yi. Muy benn. Wa ilal abadi, ba faw. Muy ñaar. Shariam duñ ko folli ba àddina tukki. Muy ñett. Kon lii yëpp Yàlla da ko defal yenentu, yónni ko ci mboolem mbindeef yi, ci mboolem nit ñi, ci mboolem jamono yi, ba faw, ba pare shariam ba àddina bi tukki. Muy beneen bi it, yenentu du ñëw gannaawam, te yenentu bokkut ak moom jamono, te lim indi du folleeku. Bàyyi ne su fekkoon ne yenentu ñëw na gannaawam, day wane ne yenentu bi lim indi matut. Kon yenentu yi passé, loo soo gisee yenentu di ñëw seen gannaaw, mooy lañ indi matut. Muy benn. Yenentu bi nag lim indi daa mat, moo tax nubuwatoom bokk te nubuwaab gaa yi mu ngi mel ni géej ak tepp-tepp ndox. Beneen bi, su fekkee yenentu dafa ñëw gannaaw yenentu bi, haza naqsan fi izzatihi, dafay nekk wàññeeku ci tedd ak yenentu bi alayhi salaatu wasalaam. Shariyaam buñ ko follee, dafay nekk wàññeeku ci teddaangeem. Waaye tamit bu fekkee am na ay yenentu yu mu bokk ak jamono, dafay nekk wàññeeku ci darajaam. Loolu tey ci yenentu yëpp, yenentu rek moo ci mësër boo xam ne dafa représenté xaqiqa. Yeneen yenentu yëpp, muy Aadama ba ci Iisaa, ñoom mësëru yenentu bi lañ représenté. Yaa ngi dégg? Moo tax bàyyi ne la wa baatinum xaqan wa zalika zahirun. Déglu baytu bu baax. Yenentu yëpp, yenentu Yàlla Muhammad mooy daw ci seen biir. Yaa ngi dégg? Moom mooy seen baatin bi, maanaa na teppi tepp mel ci biir géej, ñu mu nekk di seen géej te bàyyee ko ci biir géej gi, noonu la yenentu mel ci ñoom. Wa baatinu xaqan. Waaye yenentu bi rek moo taxaw nekk wa zalika zahir. Dégg nga? Moom mu taxaw nekk feeñee lépp nag. Kon ñoom ku ci nekk tepp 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 nga feeñee, waaye yenentu moo feeñee géej gi yëpp. Toq toq nag wala ay toq toq, ku ko yemalee géej da ngaa ñàkk xel. Moo tax yenentu bi képp ku xam du ko tollalee kenn, képp ku xam du tollalee yenentu bi alayhi salaatu wasalaam kenn. Kon yenentu bi alayhi salaatu wasalaam, ñoom ñëpp ak yenentu bi alayhi salaatu wasalaam, wa kulluhum lada bahril amini xadirun, ñoom ñëpp par rapport seen géej ak géej yenentu bi tepp tepp la rek. Samsuhum xayrul anaami wa kulluhum kawaakibuhu wasta safa taduuru. Yenentu bi moom mooy jant yenentu yëpp, bi maanaa yenentu yi ay biddiw lañ. Ku ne xam na ne biddiw bu jant fenku rek lay fenk, waaye bu jant xasee fenk, biddiw dootu amati njëriñ. Te biddiw ñu ngi jëlee leer, capté leer ci jant bi, te it mën nañ laa jox dëgg-dëgg li nga soxla ci leer ci guddi gi. Kon yenentu yëpp dañ doon laasma ootekat, dañ doon laasma indi shariatu ci yonentu Yàlla Muhammad. Moo tax bu seyu ne la innama masalu sifaatika linnaasi kama masalu nujuumal maa. Ni jant mel nag ak yeneen biddiw yi, noonu la yonentu Yàlla Muhammad mel ak yeneen yenentu yi alayhim salaam. Kon moo tax bàyyi ne yenentu bi fa qumta maqaaman qad taqaasara duunahu akaabir arsalin nujumi sama. Taxaw nga ci maqaam moo xam ne ku dul yow gàtt ñu na ci mboolem ponkali yenentu yi, muy Nuuhu, muy Ibrahim, muy Moussa, muy Isa, mooy ponkali yenentu yi. Ñoom ñëpp ay biddiw lañ. Xam nga kon yenentu bu fenkee, jant bu fenkee, ku ne xam na ne jamono yooyu biddiw fenkut. Kon su fekkoon ne yenentu bi alayhi salaatu wasalaam dafa nekk xaqiqa, Nuuhu bokk ci ay xaqaayiqam, fu xaqiqa taxawee rek ay xaqaayiqam dañuy taxaw, fu xadara taxawee rek ay xadaraatam dañuy taxaw. Mu ngi mel ni yow nga ne fi te sa siru bi du fi ne, maanaam sa siru bi démb la fi noonu waaye yaa fi ne tey, sa ruu bi démb la fi noonu wala yaa fi ne tey, sa xel mi démb la fi noonu waaye yaa ngi fi ne tey, sa xol bi démb la fi noonu waaye yaa fi ne tey, sa nafsu bi démb la fi noonu waaye yaa fi ne tey, wala démb si guddi la ñooñu démb si guddi lañ ne waaye yow yaa fi ne tey si bëccëg, ana nga yow? Kon su ko defee nga gis ne kon ñàkk xam dëgg-dëgg yenentu bi, ñàkk xam dëgg-dëgg Yàlla, ñàkk am fatu dëgg-dëgg ci Yàlla, moo waral falsafiyaat yi yëpp am. Ay baat la ñuy dañal rek, ku la gaaw a gën a bëri wax rek, ku la gën a ràbb ay baat, fekk baat yi dara wéru ci.
Loolu mooy li nga xamee ne moo am. Biddiw yi nag, ku ne xam na ne guddi la ñuy feeñ, jant bi ku ne xam na ne bëccëg lay fenk. Kon ñoom bokkuñ. Léegi nag, même su fekkoon da nga yonentu Yàlla Muhammad ba ca Màkka moo am xaqaayiq, xanaa kay booy seet xaqaayiq yonentu kay waroo ci boole Nuuhu mi fekkeewul jamono boobu, ah, waroo ci boole Ibrahima, waroo ci boole Moussa, waroo ci boole Isa. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu rañaane bàgg ci Yàlla, bàyyi na la siru laahut ak xaqu ñoo dajee, daf na la fa ayna tuwa min za wa ayna kalimahu wa ayna la si naajaawu wa masjidawul xuutu. Ana tuwa, dégg nga, ñu ne mooy yonent Yàlla Nuuhu, borom tuufaan ga. Ayna kalimahu, ana Muusa fii, wa ayna la si naajaaw, ana ku doon diyaal ak Yàlla ci jën wa, nga xam ne jën wa moo nekkoon jàkkaam. Joxoñ yonent bi ne ko fa yaa laka min mar'an hunaaka wa masma xawaawu xabiballah wa ruslu ma ut. Fa yaa laka, ñeel na la, min mar'an, ci gis, hunaaka foofu, dégg nga, lañ war a gis foofu yaa ko moom. Wa masmayin, ak dégg, lañ war a dégg foofu yaa ko moom. Ñu ne ko waaw bàyyi, ana yenentu yi, mursalin yi 313, ana ñu? Mu ne yenentu bi xabibullaay bi moom làq na fa gis, làq na fa dégg ca foofa, xawaawu xabibullah. Ana yenentu yi? Mu ne waruslu maa uutu, yenentu yi dikkuñ fa, demuñ fa. Kon mboolem yenentu yi alayhi salaatu wasalaam mënuñoo àgg foofu. Moo tax bu seyri woy ko sax bàyyi di ko gàmmee, lam yusaawu ko fi ulaaka waqad xaala min ka sanan dunam wa sana. Bàyyi di ko firi firi bu neex, mu ne sa leer gi ba max na leen ba mënuñoo jege sa pays, nga ne ci pays bi lañ bokk. Dëgg dëgg, gaa yi gisaguñ xaqaayiq nu boo de, gaa yi gisaguñ xaqaayiq nu boo, gisaguñ xaqaayiq Yàlla yi. Kon su ko defee yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi noonu. Yàlla amal na ko ci xaqiiqam, ñëw ci ëbët, amal mësëram, mu am Muhammad Saxiir ak Muhammad Kabir. Muhammad Saxiir ci 124 000 prophète la bokk ci majaas fii, waaye bu ñu demee ci xaqiiqa benn Muhammad rek moo am, mooy Muhammad Kabir. Waaye ci sharia 124 000 yenentu moo am, waaye ci xaqiiqa benn yenentu moo am. Kon su ko defee, jaamu Yàlla yi ñu fexee xàmmee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xaqiiqatul muhammadiya ak li nga xam ne mooy Muhammad ibn Abdallah, ñu fexe koo xàmmee. Looloo tax muhammadiya nubuwaam gi, waxtaan bi ñu ñëw dañuy ñëw ci nubuwa ak yonentu Yàlla Muhammad. Ma laas maayee ko rek. Sufiyanke yi dafa bëri ñu foo oote woon ne dañoo àgg ci xaqiiqatu muhammadiya. Dangay gis ku ne ana kuntu maa Nuux, man maa ngi nekkoon Nuuhu ba tuufaan nga amee, maa ngi nangam, maa ngi nangam, maa ngi nangam. Foog ne ñoom àgg nañ ci xaqiiqatu muhammadiya. Cheikh Tijaan na leen loolu du xaqiiqatu muhammadiya, ki ànd ak Nuuhu du xaqiiqatu muhammadiya. Dégg nga, moo tax am na ko wax ne xuus naa géej goo xam ne yenentu yëpp ñu ngi ci tefes gi. Pour moom foog na ne géej googu mooy xaqiiqatu muhammadiya, kooku du xaqiiqatu muhammadiya. Kon su ko defee bii di ñëw danañ ñëw ci bayti boobu nga xam ne lizaaka xusta bi baxrin al anbiya wuqufun xawla saaili yaasal fuyadaan. Nga xam ne géej googu Cheikhu Tijaan radiyallahu anhu xuus na ko. Yaa ngi dégg? Waaye bokkut ak ba tey xaqiiqatu al muhammadiya. Su ko defee ñu xam yenentu yi nan lañ nàmpee ci yenentu alayhi salaatu wasalaam, ci ay yan martabaam ci lañ nàmpee, pour ñu xam ne kon ci gàttal buñ doon résumé jotaay bi, kon nubbu xaqiiqatu muhammadiya am na, ak nubboo yenentu bi alayhi salaatu wasalaam, ak nubboo mursalina yi, ak nubbootul anbiya. Kon su ko defee, ñetti nubboo yi moo am. Waaye ji nag bi mu ñëwee daa juum, dafa xamul ne ay nubboo am, muy benn. Beneen bi it foom na yonentu Yàlla Muhammad ba ca Màkka, nubboom googu moo am xaqiiqa, muy ñaar. Kon su ko defee beneen bi it bi mu indi xaqaayiqu nubuwa, ñim indi ci ëbët lañ nekkee yenentu ci sharia, mais du ci xaqiiqa, muy ñett. Kon jotaay bi ci loolu lañ koy tënk. Ñu ngi ndokkeel mboolem ñi nga xam ne ñoo ñu seetaan, di ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla may tawfiix ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bii nag nga xam ne moo ñëw Màkka, mooy ki nga xam ne bi mu ñëwee dara du ñëwaat gannaawam ci nubuwatu.
Moo tax bàyyi na fa ahmadu babullah wal qasdu naxwuhu wa balax na tanzila ma zaada ma naqas. Yenent bi mooy buntab yàlla, jubluwaay bi moom la, te it moo ñu indil li nga xam ne moom la yàlla moo ñu wàccee li nga xam ne moom la yàlla joxe yónni ci moom, te dolliwut wàññiwut. Yeneen yonent yi nag ñoom dañoo wàññi. Moo tax bi yonent yi ñëwee indi lu mat, dégg nga, dañuy folli li matutoon tege ko fee. Booy bind dara, di bind, di bind, di teg, di bind, di teg, di bind, di teg. Boo demee ba bind lu mat ba defaraat ko, li yi matutoon da nga koy tegee nee. Kon su ko defee ñu ngi ndokkeel jaamu yàlla yépp, di wax ne nubuwa am na xaqiqa a nubuwa. Jaamu yàlla bu ci yeggut mu fexee ut sëriñ bu ko yeggale foofu. Alkilaani jaamu yàlla yi moom kuy xaar si ñoom yeggale ci xaqiqatu muhammadiya doo fa yegg, ndax ñoom échoué nañ ba pare, ñoom wane nañ seen bopp ci biir làng gi. Ba ñu ngi ndokkeel ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.